Mamadou Fofana, sa Géejawaay, ñoom ñuy joxoñ baaraam comme ni ko Simon waxee, moo di waa direction des impôts et des domaines ak nag fonctionnaire de l'État. Daa mel ni ñoom la ñu joxoñ baaraam foofu de.
Oui, boo xoolee, c'est vrai que fonctionnaire état bi am nañ ko, am nañ fa.
Am nañ fa.
Impôt et domaine am na 4 hectares, xaw ma 5 hectares.
Ci filao yi.
Cadastre am nañ fa 5 hectares. Impôt et domaine amaat nañ fa benn, c'est à Golf Sud. Beneen bi c'est à Wakhinane. Administrateur civil yi am nañ fa, ambassadeurs yi am nañ fa, magistrats yi am nañ fa. Xam nga ñooñu sax am fa, y a pas de problème, parce que ay sénégalais nañ. Man jàpp naa loolu benn. Ñaareel ba, am nañ pour war a mën a demander état jox leen. Autant les populations de Guédiawaye nekk ay sénégalais war a mën a demander ñu jox leen. Mais xam nga le problème fondamental moom mooy lan? Et décrier nañ ko benn, mi ngi jëm ci impôt et domaine. Pourquoi lotissement bu nekk wala fu baax fu ne ñu war fa mën a am? Ça pose problème loolu aussi. Beneen bi mooy dafa amoon ay infrastructure yu fa waroon a am, lu mel ni kër Serigne Touba, lu mel ni piscine olympique, lu mel ni benn grand théâtre, lu mel ni maison de la femme, lu mel ni ay village artisanal yoo xamante ne nii au moins artisanat yi nga xam ne ñi ngi foofu dinañ leen fa mën a yóbbu. Beneen bi moom mooy les conseils municipaux yi nekkoon foofu ba ñuy tàmbali mbir bi, déclassement bi, te lépp sokkeekoo ci ñoom aussi. Ñoom 362 conseillers, ñoom ñëpp ku ci nekk jox nañ la attribution. Et loolu tey ministre bi loolu la war a gën a mën a bàyyi xel. Beneen bi daf ci am loo xam ne nag teguwul ci yoon. Muy lan? Muy ay gros bonnets yoo xam te ne nii ñii ay député nañ, ñii ay kilifa nañ ci réew mi, mais ñu jox leen ay hectares ci bande boo xamante ne nii sa waay poste de santé war na fa am, xawma centre de santé. Ci bande boo xamante ne nii artisans yi war nañ mën na gis seen bopp. Ba pare beneen bi gën a grave moom mooy li jëlee tëli bi ak géej gi foofu nañu bëgg a def ay infrastructure ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii teguwul ci yoon. Li war nag moom mooy dëgg, moom mooy la des ci géej gi dem ci tali bi dem ci géej gi. Non seulement la fa nekk ci ay équipement lépp lañ fa prévoir, dañ ko war a dindi. Gros bonnet ya fa nekk ñu jox leen ay hectares, ñu kii ko, ñu war ko mën a nangu ba pare séddale ko ñi nga xamante ne nii kat pour l'intérêt des populations la. Mais ay nit quand même di jël ay hectares di ko dajale mel ni ñoom ñoo moom suuf.
Doy na waar. Sa Tivaouane Peulh foofee it coow am na fa ca marché ba. Jaaykat ya mer ba futt la ñu def jëmale ko seen maire Papis Diop, ndax nee nañu liggéey ba 6 at la, mat na 10 weer bi liggéey ba yembaax léegi, waaye kenn mënul ubbi marché ba. Mer nañu torop nag, nee nañ est-ce que amul lu làqu ca ginnaaw loolee nag. Maire ba ba ñu ko laajee nee na lu njiit njaak ñoom jaaykat yi ñoo di njaak. Jaaykat yi nag takk nañu seen i morceau yu xonq jàkkaarloo taskatu xibaar yi. Ñu ànd ci Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Marché bu Tivaouane Peulh, mais commerçant yi mer bu futt nag di mettitlu la ñu tijjiwul marché bu yees ba nga xam ne moom lañ tabax foofee ca dëkkuwaay ba. Liggéeyee nag doon wéy ci 6 at ba nii àgg na 10 weer a ngi nii nag kenn tijjiwul marché ba. Ñu ngay joxoñ baaraamu tuuma jëmale ci seen ak maire.
Maire ne mu ñëw mu ne day ubbi marché bi ci kaw cantine yi ngeen di gis ni yëpp jaay na leen. Ay góor a fi ne yor seeni njaboot ci biir, yor ay cantine. Kon bala moo jaay keneen ñu wooña fa nekkoon. Wax naa ko kon ma ne ko su fekkee ne dangay jaay, woowal ñi ci nekkoon, bu ñu mënee jënd jënd, bu ñu mënul fekk sa jaan wàcc na.
Maire bi ci wàllu boppam daal di dàq bépp tuuma, moom it daal di delloo bal ba ca camp ñi nga xam ne ñoo di commerçant yi, jàpp ne ñoom ñoo ne daal ñoo waral ñu tijjiw ñu marché bi ba léegi.
Ñi fa nekkoon ñëpp tey mën nañ dellusiwaat ci biir, waaye moom lu mu waxul mooy bërëb biñ ñu abaloon pour ñu teg leen foofu temps bi ñuy tabax bërëb boobu, dafa dem jël ñu bees mu dugal leen ci. Ñu bees ñooñu nag la xamul nu muy def ak ñoom. Loolu moo tax muy indi coow li lépp. Mi ngi fa woon toog, service yëpp toog, ñu xamal ko ne ko ñun képp koo xamante ne si yaa ngi woon ci marché bi, incha Allah dañ lay delloo ci biir.
Duguleet nag commerçant yooyee di mer di amal ay mobilisation, takk ay morceau yu xonq, di sàkku nag ñu tijji marché bu yees ba nga xam ne moom lañ leen tabaxal.
Jaajëf Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di fournisseur d'engrais yi, semence ak matériel agricole yi, opérateur économique yi amal nañu seen ndajam assemblée générale taxawal société coopérative UC Fiat Sénégal. La ñu bëgg moo di suqali mbay meex sàmm gi, waaye loolee faw nag nguur gi dikk leen ci renfort. Ña nga ca yoon wa nag, bu dikkee ñu ànd, bu ñu dikkul it ñoom dinañ def seen liggéey na mu waree ngir souveraineté alimentaire bi ñu bëgg fii ci réewum Sénégal mu doon dëgg gu ñu teg baaraam. Babou Khady Dieng mooy njiit la, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Li gënoon jafe mooy opérateur yi nekk benn. Loolu tey Yàlla defal nañu ko, wante plan d'action yi ñu war a teg moo def descente ci région yi. Agriculture Sénégal mu boosté ko. UCFIAT Sénégal tey ñun du ñu xaar ministre bi du ñu woo, ñun ñooy dem vers le ministre.
Tegal ko suñuy xalaat ak suñuy stratégie. Xam nga li gën a jafe, boo ko réussir, jàpp naa ne li ci kanam mën na yomb, ndax fii ay chef d'entreprise ñoo fi nekk, ay opérateur ñoo fi nekk, ay éleveurs ñoo fi nekk. Li des mooy comme li ma wax sànq rek, saya bi dinañu toog, am na ay plan d'action yoo xamante ne nii il faut que ñu dajewaat gën ko mën a tëgg, te incha Allah rabbi balaa yàgg di ngeen gis résultat yi.
Voilà, Thierno, ñu ngi ko doon junj sànq, ñi nga xam ne ñooy napp meex seen i jafe-jafe, baykat yi ak seen i jafe-jafe, te mën nañu wax souveraineté alimentaire ci réew mi ci ñaari secteur yooyu, maanaam utuñu saafara si seen i jafe-jafe.
Mais bien sûr, loolu kay moom mooy li nga xam ne ni évidence la. Xam nga nguur gu bees gii nii, ñoom côté boobu, secteur boobu, lu jëm ci wàllum souveraineté alimentaire, moi je crois que ku nekk na nga leen ñaanal ñu réussir ko, parce que loolu bu ñu ko réussir rek, man damay am ay crainte. Xam nga lu tax? Xam nga temps yi gis nga coowal njëkk yi mu ni mu jugee nii ba tey, ñoom mënuñ ci wax nit ñi loo xam ne leer na, parce que même ni ñu doon wutee réew ni ñu koy waxee, duñ la wax solution, parce que ku nekk xam nga ne njëkk yi loo xam ne da nga koy importer, maanaam di ko jëlee bitim réew, di ko jéggaani. Boo ko mënoon defee fii de moom moo gën nga rompre jéggaani boobu, parce que jéggaani boobu, xam nga état da ciy dugal koppar gu bëri, ñu naan ko subvention, te koppar googu noonu mën na jëm ci wàllu wér-gu-yaram, mën na jëm ci njàng mi ak njàngale mi. Léegi xaalis bu bëri maanaam la état bi di jël di ko def ci subvention pour mën a fexe ba Sénégalais bi jot ceeb bi, jot lépp loo xam ne daf koy consommer. Kon tey solution, xam nga lu mën a doon rek, mooy ñu fexe ba joyantil mbay mi, joyantil napp gi, joyantil tamit sàmm gi. Waa léegi damay laaj sëñ Mambay, ana solution? Parce que Ousmane Sonko dafa bindoon téere ñu tuddee ko Solution. Mu ne loolu de moom, comme li ma lay faral di wax, xam naa mu def la ree, mooy tooba saxal maama sulli. Bu ñu falee rek léegi léegi.
Toogal.
Tooba saxal maama sulli. Waaw, mooy noonu, mooy waaw, saxal maama sulli rek. Ñoom loolu la ñu jaay. Maanaam bu ñu faloo rek léegi léegi dañuy andi solution. Bu ñu ko andiwu rek mooy échec nañ.
Mooy booy jiw.
Waaw, booy waaw pour def ci waaw. Léegi nag ñoom, xam nga lan la, ana solution bi noonu ci pour ñu, parce que horizon bi 2028 la déjà ci gouvernement Macky Sall. Xam nga yàgg nañ ko projet, doon nañu wax ay 2018 ak yooyu, loolu échec. Mais horizon 2028 boobu nag dañ ko mënta ñàkk a atteindre. Xam nga lu tax? Inde bi ñuy jëlee ceeb bi ak dëkk yooyu, seeni population dafa yokk bu baax a baax ati mujj yi nii. Kon nag balaa ngaa laax jaay, da ngay laax lekk. Ñoom li ñu tal mooy ceeb boobu ñu téye ko. Boo gisee li tax njëkk yokk par exemple, loolu moom moo ko andi. Bu voyez, kon ñun tey dañoo war a gaaw accélérer foofu cadence bi. Mais fii nag ba tey man dama gisul, encore une fois ni ma la ko waxee, ban yoon, parce que xam nga cin bu noree neex, bu baxee dafay xeeñ. Mais lii baax nag ba tey, lii baax nii ba tey man gisaguma mu xeeñ neex, à part ay wax rek, parce que il faut nga wan ñu ressources yi. Li ngay def ci bay bi, foo koy jëlee? Ñi ngi nax askan bi naan yokk nañ 20 milliards, alors que 20 milliards yooyu depuis ci nguuru Macky Sall la. Chaque at ñu yokk 20 milliards, dafa daan jógee 80 jëm 100. Léegi c'est normal que mu jógee 100 jëm 120, et que 120 yooyu ba tey dafa tuuti, parce que ñu ngi wax affaire vallée fleuve bi par exemple. Suuf si nga xam ne ni maam dañ ko war a emblaver ak yooyu noonu, yokk ko, mun gën a yaatal suuf suñuy bayee. Naka la ñuy yaatalee suuf suñuy bayee? Mais ñun bay nawet rek souvent la ñuy basé wu, alors que dañoo war a am bay noor ak ba bay nawet. Te pour nga am bay noor ak bay nawet, il faut nga am def ay investissement. Ma jeexalee foofu noonu. Donc boo nee investissement, di nga ne énergie. Ñun dañoo am jant boo xam ne bii dafa bëri, dañoo am ngelaw loo xam ne dafa bëri, maanaam pour fexe ba énergie bi, électricité bi, béykat bi di ci mën a jot, parce que loolu noonu ëllëg moom mooy doxal moteur bi, moom mooy doxal matériel bi. Encore une fois, bon, moi je les encourage, parce que amuñ droit échec, parce que bu ñu échec rek, xam nga doon nañu wax émeute de la faim ci nguuru Ablaye Wade. Mais bi nit ñi demoon buntu Walfadjri di manifester naan ceeb bi cher na ak yooyu, boo xoolee Ablaye Wade lu ko gën a daaneel mooy justement njëkk nañu yokkee, parce que Macky Sall sax da doon yor saako ceeb bi campagne. Macky Sall tamit coowal ceeb loolu moom moo ko daaneel quoi, xam nga. Donc ñi tamit war nañu moytu, fexe ba askan bi jot ci ceeb bu sew bi moo gën wax bu sew bi.